Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kullu muxdasatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci attey koor. Bunt bi di wax ci koor ci téere al-allaama al-xaafid Ibn Abdil Haadi rahimahu llahu taala bi ñu tudde al-muharraru fi lxadis. Ñu taxawoon ci xadis ba muy wax ni: wa anhu, ay an Abi Hurayra radiyallahu taala anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man lam yadac qawla azzuuri wal amala bihi falaysa lillahi taala xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Rawaahu al-Buxaari. Xadis bi la ci teg di xadiisu al-imaam al-Buxaari rahimahu llahu taala, rawaahu fi saxiix, wa rawaahu aydan bi lafz: man lam yadac qawla azzuuri wal amala bihi wal jahl, bi ziyaadati al jahl, falaysa lillahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Ki ko nettali ci saxaaba yi di Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, moo nettali xadis bi jiitu, moo tax borom téere bi ne wa anhu, jëlee nañ ci moom it ba léegi Abu Hurayra, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: man lam yadac qawla zuur, képp ku bàyyiwul ay wax yoo xam ne neen la, caaxaan la, mboosóor la, wal amala bi, ak di ko jëfee, ak di ko jëfee ci koor, maanaam mu fekk ne daa woor te bàyyiwul waxi caaxaan ak waxi neen, kooko day fa laysa lillahi taala xaajatun, Yàlla amul aajo, fi an yadaa taamahu wa sharaaba, ci bàyyi gi mu bàyyi lekkam ak naanam, maanaam xiifal rekk lay def moom. Borom bi tabaraka wa taala amul benn aajo ci moom bàyyi gi mu bàyyi lekk ak naan. Loola la ko waral, ndax xaqiqatu sawm laysa tarka al akli walshurbi walmufattiraat alzahira fa xasb, wa innama xaqiqatu sawm kama marra maana al imsaak an jamici almufattiraat wa kadalika almanhiyaat min almunkaraat. Fa yasuumu almuslimu zahiran wa batinan, walmufattiraat hadihi alzahira allati hiya al-aklu walshurbu walmufattiraat, yani aljimaa wa gayriha, la yakfi, tarkuha la yakfi fi sawm. Ndax liy dog koorug nit ki ak li koy yàq wala liy wàññi yoolam nekkul rek ci bàyyi lekk ak naan ak yi nga xam ne dafay dogal te nit ñi xam, ndax ñu bare bari ci nit ñi lañu xam ne mooy dog koor mooy lekk ak naan ak yu mel noonu. Waaye ci xadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf saa boole ay mbir yoo xam ne mën na yàq kooru nit ki, te muy waxi caaxaan ak waxi neen ak di ko jëfee, ba tax ne nit ñi dañuy rawante ci koor. Fannaasu yatafaawatuuna fi siyaamihim, fa minhum man yasuunu sawmahu zaahiran wa baatinan.
Wa minhum duna dalik. Am na ñoo xam ne dañuy góorgóorlu seenu koor ba di ko sàmm ci yi dog te ñu xam ko, ak sax lépp loo xam ne luy wàññi yoolu koor la rek. Am ñoo xam ne nag seen yoon nekku ci, ñoom daal dañu jàpp ne bu ñu bàyyee lekk ak naan rek woor nañ, même bu fekkee dañoo yendoo def naka su dul noona ak di ko wax. Tax na am ci ñoom ñi loola di dem di dema dem ba seen koor googa duñ ci am dara, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee fii ne borom bi tabaraka wa taala amul aajo ci seen koor googa, soxlawul seen bàyyi lekk googa ak seen bàyyi naan. Sa dëgg-dëgg loolu du woor, ndax dëgg-dëggi koor borom bi tabaraka wa taala bi mu ko farataalee dafa wax ni daf ñuy jàngal lii di ragal Yàlla, dafay def ci nun lii di attaqwa. Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Alsawmu yurabbi saaxibahu ala taqwa, ala taqwa Allahi jalla wa ala. Wattaqwa an tajcala baynaka wa bayna cadaabi llahi wiqaaya bi ficli alawamir wa tarki annawahi. Amma alladi yasuumu wala yatruku annawahi wala yaqumu bil awamir fa hada sawmuhu lam yurithu taqwa. Ñi xam ne dafay woor ba noppi te kooram googu juralu ko ragal Yàlla googi ci taxawee ndigal yi ak bàyyi tere yi, nga gis ko mu woor ba noppi waaye du julli, waliyaadu billah, wala mu woor ba noppi nekk ci ay waxi caaxaan ak di ko def, kooku kooram googu juralu ko at taqwa, kon koor googu amul njëriñ. Ndax li taxoon borom bi tabaraka wa taala faratal koor mooy mu jural nit ki at taqwa. Al-allaamatu Zayd rahimahu llahu taala wax ci xadis bi: fi hada alxadis dalilun ala taxrimi qawli zuur, ay alqawlu albaatil, ala ixtilaafi anwaaci alaqwaali albaatila, sawaa'un fima yataallaqu bixuquqi llah aw bixuquqi alxalq, id kullu qawlin baatil fa innahu lagwun bimacna baatil, qawli llahi tabaraka wa taala fi wasfi almuminin walladina hum an allaghwi mucridun, ay laa yaqacuuna fi allaghwi alladi huwa albaatil. Ne xadis bi des na ci jëlee araamal gi ñu araamal ñu tuddee qawlu zuur, di wax loo xam ne du dëgg, wax yoo xam ne neen la. Mu ne nag ak façon bu mu mënti nekk, moo xam wax ju jëm ci àqi borom bi la tabaraka wa taala, wax ci Yàlla lu dëgg, wala wax ci Yàlla loo xam ne neen la, waliyaadu billah, wala lu jëm ci mbindeef yi, waxante yi ñu waxante seen biir ñoom mbindeef yi, lépp loo xam ne neen la ci ak du dëgg dafay dugg ci xadis bi. Ndax nee na borom bi tabaraka wa taala dafa melal jaamam yi gëm ne ñuy deddu lañ, ñi wan ginnaaw lañ lii di al lagw, walladina hum an il lagwi muridun, dañ koy wan ginnaaw, muy lépp luy caaxaan, ñoom duñ sa bokk, duñ sa tàbbi. Fa bayyana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam anna min almu'athiraati ala sawmi qawlu zuur, qawlu zuur wal amalu bih. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ci xadis bi kon ne bokk na ci liy def jeexit ci kooru nit ki wax lu dul dëgg ak waxi caaxaan, wax loo xam ne neen la ak di ko jëfee. Mu ne azzuuru alladi nazzaha allahu almuminina anhu wa dakarahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi hada alxadis bi qawli. Mu ne waxi neen yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala setal na way gëm yi ne ñoom bokkuñu ci ñi def lool ak ñi koy wax. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bal ba mu nettalee ci xadiisu alkabair, ala unabbiukum bi akbari alkabair, xadiis Abi Bakra radiyallahu taala anhu, Di nettali, Abu Bakr nee na wa kaana muttaki'an fa jalasa wa qaal: alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur. Boole ko ci alkabair, muy bàkkaar yu mag yi. Mu ne da doon nettali, dafa soonu woon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa jekki-jekki rek jóg toog, ne leen ak lii ñuy tuddee waxi neen, waxi neen ci kabair la bokk, waxi neen ci kabair yi la bokk, ci bakkaar yu mag yi, rawatina bu fekkee dafa woor. Mu ne ay alkalaamu albaatil sawaun fi acraadi annaas aw naqli alkalaami lil ifsaadi baynahum aw alkadib aw shahaadati zuur. Waxi neen yooyu ak wax lépp wax joo xam ne caaxaan la, moo xam nee na ci deri nit ñi, ki woor ba noppi nekk ci deri nit ñi, ñi ñu tuddee jëw par exemple, alxiiba, wa huwa dikruka axaaka bima yakrah, kama qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, xadiisu alladi inda Muslim: alaa atadruuna mal ghiiba? Ndax xam ngeen lan mooy jëw? Ñu ne ko Yàllaa ko Yonenteem sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam. Mu ne leen dikruka axaaka bima yakrah, tudd ngi ngay tudd sa mbokk ci loo xam ne neex ko, loolu bu ko déggoon du ko neex, foo xam ne newu fa nga tudd ko fa, jëw nga ko. Mu ne wala di tuxal ay wax, aw naqlil kalaami lil ifsaad, tuxal ay wax ci diggante aw nit ngir yàq, te loolu lañu tuddee an namima, muy ak rambaaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yadxulul janna qattaat, ay nammaam. Xadis aydan inda Muslim fi saxiix. Kii day du dugg aljana. Ñu ne ko kan? Mu ne kii rambaaj, kii tuxal ay wax ci diggante ay nit ngir yàq, kooku ab rambaaj la. Rawatina nag bu fekkee dafa woor. Ay bàkk yi nga xam ne ay kabair la, ay bàkkaar yu mag la, même sax bu woorul woon, su mel ni fen, wax lu dul dëgg, muy xawlu zuur, dafay def si dugg, wala wax joo xam ne neen la, wala nee na wax ci deri nit ñi, tuxal ay wax, jëw, rambaaj, lii même bu dul sax koor dafa nekk ci ay bàkkaar yu mag. Borom bi tabaraka wa taala ñaawal ko lool akum yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bu fekkee nit ki dafa woor. Mu ne wa man lam yada dalika, képp ku bàyyiwul loola. Ci beneen riwaaya bi mu ne riwaayat al-Buxaari aljahla, li anna aljahla daaun wa yaxmilu ala qawli zuur. Aljahl mooy lépp loo xam ne ak réer la, moo xam tuddee lañ ko ne mooy lépp loo xam ne ak réer la, maanaam dëppoowul akum xel, comme xam ne maanaam moom daal bu wooree la muy def da koy teg ci ak réer, ci ay xuloo ak yu mel noonu, lépp dafay dugg ci aljahl, ak wax yu jaaduwul ak yu mel noonu, lépp dafay dugg ci aljahl, ci jëflanteem ak nit ñi, moo xam ci wax la wala ci jëf. Ñii ñëpp nee na ñii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fa laysa lillahi taala xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu. Qaala alcheikhu hada uslubun fi gaayati alinkaari ala alsaa'im ida waqaa fi qawli alzuuri waljahli walcamal bi dalik. Lii ak wattuloo gu tar la, maanaam wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla amul aajo ci sa koor googu ak bàyyi googu nga bàyyi lekk ak naan, maanaam ak teral la, ak jàjj la gu tar. Mu ne wa maanaahu annahu xarama nafsahu min thawaabi siyaami. Mu ne maanaam li muy firi dafa xañ boppam yoolu kooram googu, maanaam moom woor na, bàyyi na lekk, bàyyi na naan, di xiif, di mar, waaye amul yool ci koor ga, waliyadu billah. Fa huwa bi manzilati man akala wa shariba.
Illa anna sawmahu la yuqaalu bi butlaani. Nee na moom kii lekk ak naan daanaka ñooyam, wala kooku tane ko, ndax kooku moom mi ngi lekk di naan, donte ne waru ko, maanaam dafa xaram ci moom bu dee ko amul ngànt la. Waaye kii moom dafa woor ba noppi bàyyi lekk bàyyi naan, waaye bàyyiwul lu bon. Kooram googu dem ba amatu si lenn ci tuyaaba, ba mujjoo tolloog ñi bàyyi ñi nga xam ne ñi ngi lekk ak naan. Donte ne nee na koor ga kenn du wax ne dafa yàqu, lu ñu wax ne da koy fay bis boobu, waaye na xam ne mi ngi ci danger ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla amul aajo ci kooram googu. Walakin laysa kaman saama fa saana lisaanahu min al aqwaali al baatila wa saamat jawaarixuhu an al af'aali al qabiixa wa ashgala nafsahu bima yanfacuhu wa yufiiduhu fi dunyaahu wa uxraahu, laysa hada ka hada. Mu ne aka wuuteeg koo xam ne moom ba mu wooree dafa sàmm aw làmmiñam ci lépp, ci wax yoo xam ne waxi neen la, waxi caaxaan, wooral ay cëram ci ay jëf yu ñaaw, bakkanam bi mu noot ko ci lépp lu koy jëriñ, maanaam mu fexe di góorgóorlu ci ay waxam ak i jëfam ci lu koy jëriñ, ci njàngum alquran ak tudd borom bi tabaraka wa taala ak wax lu baax ak di ko def lu koy jëriñ ci àddina ak àllaaxira. Mu ne ñaar ñi bokkuñu, maanaam ñaari nit dinañ woor waaye aka ñoo sorante ci yool, comme ni ko al imaam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala di waxee ci jullikat yi. Mu ne ñaari nit dinañ taxaw ci benn sàppe ci julli, waaye ñu wuute lool ci ak yool, wuute gu toll ni diggante asamaan ak suuf, ci kenn ku si nekk la muy teewlu ci xolam ci julli ga, ci teewlu, ci alxushuu ak at-tadabbur ak yu mel noonu, ak keneen koo xam ne moom ba mu kàbbaaree la xel ma génn ci julli ga di wër ci àddina. Mu ne ñaar ñu ak ñoo sore yoo. Kadalika woorkat yi noonu la ñuy wuutee. Ñaar nit dinañ woorandoo journée bi yëpp, kenn ci ñoom lekkul, kenn ci ñoom naanul, kenn ci ñoom deful lenn luy dog kooram ba jant ba soo ñu dog, waaye aka ñoo wuute ci ki nga xam ne moom góorgóorlu na kooram googu, yamul ci bàyyi lekk ak naan rek, waaye sàmm na mboolem ay cëram ci bëccëg booba, sàmm ay gëtam, sàmm loxoom, sàmm mboolem ay cëram, sàmm ay noppam ci déglu lu xaraam, sàmm ay gëtam ci xool lu xaraam, sàmm aw làmmiñam ci wax lu xaraam, waaye mu tàggat cëram yooye ci lu koy jëriñ, ci déglu lu baax ak di ko def, njàngum alquran ak tudd borom bi tabaraka wa taala. Hal yastawiyaani mathala? Ndax kooku mën naa yam ak kee moom nga xam ne dafa jàpp ne koor moom bàyyi lekk rek la ak naan, mais terewu ko bàyyi dara ci la mu tàmmoon di def. Ñu bari ci weeru koor bu njëkk sax daan nga gis nit ñi weeru koor bu jotaan ñu am maanaam tuuti lu ñuy jomb ne ah man dama woor du ma def nangam, man dama woor du ma def nangam. Waaye léegi da ngay gis nit ñi dafa mel ni woor ak ñàkk woor lañ yamale. Ngay woor ba noppi ca bis ba nga woor ak bis ba nga woorul maanaam amul différence. Da nga daan def rek ngay continuer di def. Da nga daan déglu ci ay yu xaram, ay musique, wala di ko wax ci caaxaan, yendoo ko ba jant bi soo, waliyaadu billah, waliyaadu billah. Kon ñooñu xamuñu li nga xam ne mooy xaqiqatu as-sawm, sa dëgg-dëgg koor mooy lan. Al allaamatu Zeyd ne fa hada taxdirun shadid lilsaaimi an yaqaca fi al-aqwaali al-baatila kalgiibati wannamimati walkadibi wa shahaadati zuur wa lagwi alqawl.
Kadalika taxdirun shadidun min aljahli alladi yajcalu alinsana fi waratatin qad la yataxallasu minha wa tusibuhu uqubatuha imma fi dunyaahu wa imma fi uxraahu wa imma fihima jamian. Kon xadis bi nee na ak wattuloo bu tar ci aji woor ci muy tàbbi ci ay wax yoo xam ne waxi neen la, moo xam jëw la wala ak rambaaj la wala fen la, wax lu dul dëgg wala seede lu dul dëgg la. Shahadatu zuur, seede loo xam ne leer na la li du dëgg, ak waxi caaxaan. Nit ki mën na see tàbbi ci ay mbir yoo xam ne da koy topp ba faaw, dootu ci mën a génn, lu koy waralal mbugal, mbugalum àddina ak àllaaxira, waliyaadu billah. Mu ne kon wal maqsuud anna fi hada alxadith taxdiran shadidan min al aqwal albatila wal af'al alqabixa, wa bilmuqaabil yaqtadi alcinaayata bil aqwal altayiba ka qiraati alquran والذكر عموما والأفعال الجميلة الطيبة حتى تتضافر العبادات ويضم بعضها إلى بعض فتكون في ميزان الحسنات ثقيلة وعظيمة عند الله تبارك وتعالى، فيترتب عليها الجزاء الأوفى والرضا من رب الأرض والسماوات العلى. انتهى كلامه رحمه الله. قلت: كما يقول ابن القيم رحمه الله: فالنفس إن لم تشغلها بالطاعة شغلتك بالمعصية. Kon comme ni nga xamee ni wattu loola gu tar ci jëf yu mel nii ci aji woor ji, ci beneen wàll ba ñaaxe la, ñaaxe ko la ci góorgóorlu ci lu koy jëriñ, mel ni njàngum Alquran ak tudd Borom bi tabaraka wa taala ak lépp loo xam ne jëf yu baax la yooyu duufal kooram googa, di diisal li nga xam ne mooy balance bi ñuy peser ay jëfam ëllëg yowmal qiyaama, jëlee ci kooram googu ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala. Lan moo taxoon as-salafu saalix bu ñu wooraan daan góorgóorlu ci, daan yokk ci mboolem lañ daan def, moo xam ci julli la, moo xam ci njàngum Alquran la, moo xam ci ak tabe la, ci def lu baax ak jëriñ mbindeef yi, lépp dañ ko daan yokk. Lii moo taxoon al imaam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala dafay wax ne bakkan boo ko nootul, def loo ko lu baax, moom mu yóbbu la ci safaan. An nafsu in lam tashghalha bi taa shagalatka bil maasiya. Yow yaay góorgóorlu nga noot ko ba bàyyi ko ci lu baax, sinon rek moom mu yóbbu la ci safaan. Moom boo ko yarul, tàmmaloo ko, moom saa su ne ci noflaay ak ay bànneex ak yu xaraam yooyu la lay yóbbu. Nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i wa in tuftimhu yanfatim. Ne bakkan dafa mel ni rek xale buy nàmp, bu bàyyee rek day continuer di nàmp, boo ko mësta feral, du feral boppam. Waaye nee na boo ko feralee mu fer. Bakkan boo ko yarul ci noot ko ci lu baax, moom da lay yóbbu rek ci safaan. Nit ki nag war naa xeex ak bakkanam, rawatina bu wooree, ndax koor gi da koy dimbali ci loolu. Koor sax dafa ñëw di ko dimbali ci loolu, ci dimbali ko ci bakkanam bi. Ndax nit ki bu wooree, comme ni ko borom xam di waxee, ñu tuddee majaari shaytaan dafay xat ci aw yaramam, ndax inna shaytaana yajri min ibni aadam majra dam, ida saama daqat hadihi almajaari, fa kaana lil insan yani fursa fi an yutina nafsahu wa yuxaarib shaytaanahu ala altaa walxuluus min Min hadihi an-nafs ash-shirira aw al-ammara bis-suu wa min ash-shaytan. Boo xam ne dañuy wax ne bakkan aw seytaane, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, dafay daw ci biir doomu aadama fi deretam ji di jaar. Seytaane noonu lay duggee doomu aadama di daw ci biir aw yaramam. Léegi nag nit ki bu wooree, lekkut naanut, yoon yooyu seytaane doon jaar ci moom dafay xat, seytaane du am fu mu jaar ci moom, maanaam dafay xat. Fursa la borom bi tabaraka wa taala la defal koor, mu nekk fursa, mu nekk traite boo xam ne yow dala ci dimbali ci seytaan, sa noon boobu ak sa bakkan. Sa bakkan it, nit ki saa su lekkee ba suur di naan ba màndi, ci la bakkan ba di gën a sawar ci def safaan. Mais bu xiifee, bu xiifal bakkan ba, dina tal leneen. Borom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne saa su weeru koor duggee, borom bi tabaraka wa taala dafay tijji buntu aljana yi, tëj buntu sawara yi, jéng ñi nga xam ne ñooy maradatu shayatin, di ñu bew ñi seytaane yi. Loolu lépp di ak yërmandeem moom borom bi tabaraka wa taala, pour yow jaam bi nga dugg ci ak yërmandeem, mucc ci sa bakkan bi ak seytaane. Kon nit ki mooy xam ngeneelu borom bi tabaraka wa taala gim ko defal, mu profité ci traite yooyu ba mën a bu sa génnee mën a sax ci loolu, mucc ci bakkanam bi, ci lor yi mu ko mën a indil ak seytaane. Amma ki nga xam dafay woor ba noppi di continuer ci yooyu, kooku mooy nga xam ne koor jëriñu ko. Moo tax xadis bi wax ne borom bi tabaraka wa taala amul aajo ci bàyyi gi mu bàyyi lekk ak naan, ndax koor du bàyyi lekk ak naan. Borom bi tabaraka wa taala jubluwul ci woorloo ñu, xiifloo ñu kese wala sonal ñu, déedéet. Bil aks, jaamu Yàlla jubluñ ci sonal la ak nga def lu metti wala nga yëg xiif ba jàpp ne sax boo waree foo gën a xiifee rek foofu la koor gi gën a baaxe. Déedéet. Waaye nañ ko waxee woon rek, walakin yanaaluhu taqwa minkum, ko waxee ci tabaski, ci la ñuy rendi. Lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. La nekk sa xol ba la borom bi tabaraka wa taala jublu, xol booba nekk xol bu ragal borom bi tabaraka wa taala. Mu teg ci xadis Zayd ibn Xaalid, mu ne wa an Zayd ibn Xaalid al-Juhani radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man fattara saa'iman kutiba lahu ajruhu illa annahu la yanqusu min ajri as-saa'imi shay. Rawahu al-imaamu Ahmad wa hada lafduhu wa Ibnu Maajah wa Ibnu Hibbaana wa-Nasaa'iyu wa-Tirmidi wa saxxaxahu ay Tirmidi. Mu teg ci xadis Zayd ibn Xaalid al-Juhani, moo ko nettali ci saxaaba yi, jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boo xam ne di ko fekk ci al imaamu Ahmad, nii la ko nettale. Kadalika Ibnu Maaja soloo na ko, ak Ibnu Hibbaan ak Annasaa'i ak at-Tirmidi. At-Tirmidi wéral ko. Kadalika al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala wéral na xadis bi ci saxiixu at-Targhib wa kadalika fi taaliqaat al-xisaan yi mu def ci Ibnu Hibbaan, muy xadis bu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bii ne: man fattara saa'iman, képp ku dogloo ku wooroon, foofa day kutiba lahu ajruh, dees na ko bindal yoolu ka wooroon, yool ba mu am, moom mi ko dogal dina am yool booba. Illa annahu la yanqusu min ajri saa'imi shay, te du wàññi dara ci yoolu ki wooroon. Maanaam ki wooroon bu amee 100, moom mi ko dogal day am 100. Bu amee 100, moom mi ko dogal dafay am 100 ci ay tuyaaba. Bu amee 1000, da ngay am 1000, te du wàññi dara ci junneem. Al-allaamatu Zayd rahimahullah wax ci xadis bi: hada alxadis dalilun ala istihbaabi taftir as-saa'im min maalika ayyuha almuslim wa ayyatuha almuslima. Xadis bi dalil la, tegtal la ci sopp gi ñu sopp ngay dogloo Ñi wooroon, ngay xër di leen jox ndogu ngir ñu dog seen koor ci sa alal. Nee na yow jullit bi, moo xam góor nga walla jigéen nga. Wa fihi targhibun fi dhalik, sawaun kaana sawmu fardan aw naflan. Ak ñaaxe la, moo xam koor googu kooru farata la wala kooru naafila. Maanaam nit ñi bu ñu wooree ci weeru koor, ngay xër ci di leen dogal. Kadalika bu ñu wooree wooru naafila, bu ñu wooree wooru naafila comme ñu woor sitta shawwal wala ñu woor alxamis ak altine, ngay xër di leen jox lu ñu ndogo. Xamal ne foo leen joxee rek la ñu am, yow mi woorul, même fekkee wooroo, ñoom da ngay am tuyaaba boobu. Boo wooree ba noppi di dogal ñi wooroon, da ngay am sa tuyaabay koor ba noppi di màng, di amaale, di yóbbaale yoolu ña wooroon, ña nga dogal ñépp. Par exemple, boo dogaloon 100 nit, ñoom seen koor googu ku ne am si 100 tuyaaba. Yow kenn ku si nekk di nga am 100 ci moom, booleeg sa koor yow. Boroom xam ne dañuy wax ci xadis bi yamul rek ci ki koy jël ci alalam di jënd ndogu di dogal way koor yi, waaye képp ku ci sabablu di woo borom alal yi ci loolu, yow nga nekk sabab ci borom alal jël alalam def ko ay ndogu nit ñi di si dogu, yow yaa nekk sabab bi, yaay dox ci loolu ba loola am, da ngay am yoolu ñi wooroon. Ndax man dalla ala xayrin fa lahu mithlu ajri faa'ili. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kiy tegtal nit ñi lu baax, saa su ko defee dafay am tuyaabay ka ko def. Bal ne yamul ci nga koy ngay ñaax nit ñi rek ñuy def loolu, waaye ñoom ñi say liggéey ñëpp, par exemple koo xam ne moom du alalam, ñaaxul nit, waaye saa su borom alal génne alalam ngir dogal nit ñi, moom mooy jël loola di ko toppatoo, di ko defar, di jox nit ñi ñuy ndogu, di dog seenu koor, di dox ci lool, moom ci lool rek leen. Kooku it dafay am yoolu ñi wooroon, ñi mboolem ñoom yi dogal noonu, te du alalam de, waaye dafay am yool booba. Wa fadlullahi waasi', kama qaala al-allaama Zayd, wa hada fadlun min Allahi waasi' li anna Allaha huwa al-karim yu'ti al-ujura ad'aafan mudaa'afa. Borom bi tabaraka wa taala ngëneelam dafa yaatu. Wa innama yuwaffa as-saabiruna ajrahum bighayri xisaab, yarhamukallah. Innama yuwaffa as-saabiruna ajrahum bighayri xisaab. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci way muñ yi ne da leen fay bi gayri xisaab, maanaam saa natt, da leen fay loo xam ne dee su ko natt. Kon bu fekkee ñi woor dañ leen fay luñ dul natt, te mu wax fii ne ku dogloo ku wooroon la mu am yow moom ngay am, yow dañ lay fay luñ dul natt, luñ dul natt. Ndax borom bi tabaraka dafa wax ne koor moom moo ko moom, illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi. Gannaaw bi mu waxee ne ku def lu baax ñu fay la 10, lu 10 loolu mënees na ko fulandi ba 70, bu 700, ila adaafin kathira, mënees na ko ful lu ëpp loola 700 lu baax. Waaye koor moom bokkul ci loolu lépp. Mu ne illa sawm, foofu mu waxul sax ful gi mu koy ful na le lu ëpp 700, waaye moom daf ci fay loo xam ne waxu ko kenn. Fa innahu lii wa ana ajzi bi. Kon mboolem lii woorkat yi am, yow mi leen di dogal danga koy am. Fal yaxris al muslimu ala an yufattira as-saimin sawaan al muftaridin aw al mutanaffilin. Waxoon nañ ko. Kadalika mu am lu am solo lu mu bàyyiloo fi xel moom al-allaamatu Zayd rahimahullah bi mu waxee ne wa hada as-saa'im alladi fattarahu yatanaawalu man talzamuhu nafaqatuhu kazawjati wal ibni wal ummi wa naxwihim. Haulaai ida faturuu ala maidatik fi ramadan aw fi gayri falaka mithl ujurihim Wala yanqus min ujurihim shay. Ci koo xam ne boroom kër la di joxe dépense, di dogal soxnaam ak i doomam, nee na yow ma nga xam ne yow boroom kër gi, yow mi joxe dépense boobu, mbooleem ñi dog ci kër gi seen koor danga koy màng. Maanaam da ngay am tuyaaba lañu am ñoom ci ay tuyaaba seen koor. Waaye loolee lépp ci kaw al ixtisaab, faaw an yaxtasibahu al insaan. Moo tax mu waxaan ne wa sawaan kaanu min ailatihi fa yaxtasibu al ajr. Ñu bare bare dañ koy def waaye duñu ixtisaab. Day xëy boroom kër gi ñu laaj ko dépense, quoi dépense koor daa xaw a diis de, tey 10 000 ngay joxe, mu ne 10 000 loolu dafa bari, loolu fu mu jëm? Maanaam mi ngi mettit loolu sax lu mu koy joxe. Xam nga moom ixtisaabu. Waaye bu xamee ne maanaam loolu muy joxe noonu, buñ ci defee ndogu, buñ ko dogo, buñ dogee seen koor ci loo xam ne moo ko joxe ci kaw ixtisaab, mboolem seen tuyaabam da koy yóbbaale. Kon moom pertul di loolu mu joxe noonu, waa kër gi yëpp ndogu si lañu am ci tiyaaba rek moom, kon kay loolu ëpp na 10 000. Kon bu ñu laajee, bu ñu xëy laaj ñu 10 000. Idan falyaxtasib aw kaanu. Waaye it bu soxna yi dégg lool rek commencé yokk ñoom, maanaam wa sawaan min al agniya wa min al fuqara, ña ngay dogal moo xam ñu am alal lañ wala fuqara yi lañ, ñoo mënti dogal rek. Maanaam nit dina am alal sax nga profité ci am tuyaaba ci moom, ci dogal ko koram. Maanaam boo ko joxee lu mu dogee, yow ma ko jox da ngay am tuyaaba yoolu la mu am. Kon xadis bi di xadis Zayd ibn Xaalid al-Juhani ak ñaaxe la ci góorgóorlu ci lii di weeru koor, ci dogal aji ñi nga xam ne ñoo woor. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardah. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.